Damaa dugg xalwa, suma borom xamal ma liy xew ci réew mi. Tabaski, arrestation yi dana bari. Homme d'affaires yu bari danañ daanu.
Leen daanu.
Kilifa yu bari danañ nangu seeni suuf. Kilifa yu bari danañ nangu seeni bien ak seeni alal. Yi nekk ci TikTok bi di wanewu, bëgg buzz wala bëgg ñu xam leen. At mii seen at la. At mii at muy bëri dese la, muy dee jëm ci ñoom.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Dakar People, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar. Tey nag ñëwaat nañ fii ci Parcelles seet si koo xamante ni kenn du ko présenté, di yëngu ci wàllum faj, wàllum seet, wàllum ñaan, muy kan? Muy Cheikh Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass. Cheikh Tidiane, baa ñu laa laaj question yi, ñu lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna Aïssa, maa ngi lay nuyu. Di nuyu téléspectateurs yi safoo di seetaan Dakar People, di ko jaarale ci Facebook bi, YouTube bi ak TikTok beeg yëpp daal. Di nuyu soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi. Di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, def fi teraanga ju sax, dëgëral kilifa yu jiite réew mi, bañ am réussite total ci réew mi. Ñi ngi lay fay, soxna Aïssa.
Macha Allah, am na solo. Ñu gis ni fan yee passé waxoon nga fi benn révélation bu am, benn révélation bu doy waar, muy kan? Muy nga ne ñoom ay Amadou Ba ñu ngi koy jàpp ak ay ñoom Farba Ngom ak yooyu noonu ak yenn artistes yi. Ñu gis ni itam gis nañu Wally Seck tey ci itam dañ ko woo. Yow loolu lan nga ko gisee?
Bi ci jiitu mooy ñi ngi koy ñaanal moom Wally Seck moom, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex ba fa mu jëm Yàlla defal ko ci sutura, mu delluwaat këram ci jàmm ak salaam. Ndax sénégalais la boo xam ne it mi ngi joué rôlam ci réew mi, donte lim nekk ay caaxaan la te lu diine rafetlu wut la, waaye xëy na am na jëfam yoo xam ne diine rafetlu na ko. Te it mu nekk koo xam ne sénégalais yi li ci ëpp ci ay ndaw ñu ngi koy déglu te ñu ngi koy bàyyi xel. Domaine musique ak domaine làmb sax duma ciy bëgg a sori, ndax ku ñëpp di déglu ci côté diine waroo sori li jëm ci maanaam làmb ak nu nu mel. Mais li am importance ba am importance rek mooy man li ma gis laa wax. Te li ma gis, maa ngi jéggalu ndax téléphone bi li muy sonné day bari.
Dëgg la.
Li ma gis ba ma koy wax du tey.
Dëgg la.
Tabaski daaw, avant ñuy tee Doro Gueye laa njëkk a toog ci télé ne dugg naa xaloo, ñu xamal ma ne ma Doro Gueye dana am problème ak état de Sénégal.
Loolu dëgg.
Tebaat ñëwaat ci Farba Ngom.
Farba Ngom.
Avant loolu it am na ay jafe-jafe yu ñu waxoon jëmale ko ci Mame Mbaye Niang mi nga xam ne daw na.
Dëgg la.
Ak yeneen ak yeneen, ba ci problème mu Aziz Ndiaye bii.
Aziz Ndiaye waxoon nga ko.
Avant lii waxoon naa ne am na benn tëggkatu lamb bu ma gis lu mag boo xam ne nangam. Soxnaay sax, damaa dugg xalwa, suma borom xamal ma liy xew ci réew mi. Waaye it kenn ku ci nekk lañ gis ci yow wan nañ ñu saafara sa. Ndax Yàlla feebar bu mu wàcce ci doomi aadama ci jëmmam, avant feebar ba di ñëw, solution la njëkk a wàcce ba pare. Mbooleem garab yi ngay gis ci àdduna bi, garab bu nekk am na feebar boo xam ne Yàlla da ko ko bindee ngir mu mën a faj feebar booba. Léegi yow bu dee xamoo ko, tubaab yi dañ lay gëmloo ne la feebar bii feebar bu dul wér la. Déedéet, Yàlla bindul lenn loo xam ne utal na ko garante. Nga mën ci déggee ne lépp luñ waxoon ñu ngi ciy soog a yegg si ci weer yii nii. Fii ak tabaski, arrestation yi dana bari, homme d'affaires yu bari danañ daanu, kilifa yu bari danañ nangu seeni suuf, waaye kilifa yu bari danañ nangu seeni bien ak seeni alal.
Leen daanu. Dëgg la.
Du loo xam ne it dañ leen koo yéene, waaye lu ñu suñ borom wan la. Parce que nag dafa am moment bu nekk la cay xew. Moment bi révélation yi may wax nii, nañ ko tee takk ko. Gone yi nekk ci TikTok bi di wanewu, bëgg buzz wala bëgg ñu xam leen, at mii seen at la. At la muy tàng jëm ci ñoom, ndax at mu tóol la. At la muy tàng jëm ci ñoom ci buñ amul kaaraange. Képp koo xam ne xam nañ la nga nekk ci TikTok bi, moo xam góor nga wala jigéen, 30 ans jàpp suuf, at mi at muy bëri dese la, muy dee jëm ci ñoom. Waaye at muy bëri gàllankoor la jëm ci ñoom. Yéene wuñ ko benn sénégalais nag. Waaye lu Abu Mahsar alfalaki yu génn la, lu ram li génn la, waaye loo xam ne la aussi tamit dañoo dugg xalwa, Yàlla wan ñu ko, ñu gis ko te mënuñ ko ñàkk a wax. Lan mooy moytu bi? Mooy ñu uti kaaraange.
Kaaraange, dëgg la.
Yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën a foor. Sànni nañ ko kortu, jàpp ko ca. Ñii ne nañ dem nañ ba xelam Di bëgg a tàqalikoo jëmmam mooy li ñuy wax ñàkk xel. Yonent bi nag du ñàkk xel, misaal la. Ñii nee nañ dem nañ ba jekk ko ba mënatut a génn néegam. Ñii nee nañ dem nañ ba jekk ko ba fa xàmmeewul doomam ji Fatimata bintu Rasulullah, xàmmeewul Ibrahima, xàmmeewul Zeynab.
Dëgg la.
Loolu nag li ko ci génne mooy Yàlla dafa yónni Jibril, Jibril ñëw nekk médecin am. Lan mooy médicament yi ko Jibril indil? Muy falaxe ak naasi. Falaxe ak naasi nag mënoo koo génne ci alquran, ndax Yàlla bëgg gi mu bëgg jullit ñi, waaye bëgg gi mu bëgg doomu aadama yi, moo tax bam ne wala xad karab naa bani aadama wa amalnaahu fil barri wal bahri. Yéen doomu aadama yi kat, yéen laa bind, bind jinne, bind malaayika, bind ñanaaw, bind ay xaraki bëyeki nag, waaye lépp li mu bind yow laa ci gën a bëgg. Kon naka ngay sàgganee ba sa yaram wii Yàlla indil la ay médicaments yoo xam ne loo ci sentir te bokku ci, boo ko jàngee rek mu fecceeku, muy falax ak naasi. Jibril jàng loola yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nañu Yàlla tas ci leeram ak barkeem. Yonent booba lépp lu ko daloon wàcc ba yonent bi yëgatul dara. Kon ñun buñ toogee ci télé di wax, ñu ngi xool suñ digganteeg suñ borom. Buñ toogee ci télé di wax, xamuñ ba xam ñun ñuy wax sax danañ fekkee suba am déet. Kon lépp lu ñuy wax dañ cey jiital subhanahu wa taala. Yàlla moo ñu xamal nañu at mi at la muy tàng ci kilifa diine yi, at mi at la muy tàng ci homme d'affaires yi, at la muy tàng ci femme d'affaires yi, at la muy tàng ci ñu siiw, mooy ñu am biddiw yi, ñu seen biddiw kawe. Parce que at la moo xam ne li ñuy ooyee seytaane, am ñu leen di ooyee baatu franc-maçon, am ñu leen di ooyee yeneen ak yeneen. Misaal lay joxe rek, parce que ay lobby la yoo xam ne nii dañoo tënku ci dajjal. Lobby yooyu seen mille junney at yu nekk dañuy renouveler, di xool ñi ñu war a génn ci star ak star yi ñu war a daaneel ak ñi ñu war a yëkkati. Junney at yi nag dafa mat ci 2025 bi. Dañoo bëgg ñoom nag ñi ci ëpp ci lobby yooyu daan dundee mbiru seytaane ak mbiru dajjal ak deret, dañoo bëgg duubul bi gën a tegle. Waaye nag ña nga xam ne seeni biddiw yëkkati woon nañ ko, dañoo pare pour wàcc ñëw ñu seeni biddiw yëkkatiwaat ñeneen. Maanaam liñ si ñëwante woon ak ñenn ñi jeex na, liñ si ñëwante woon ak ñenn ñi mi ngi jug. Tombeeg nag la Yàlla war a fësal ci diine di jug. Ñaar yooyu nag bu jugee, la Yàlla war a fësal mooy nekk dëgg. Mooy lan? Mooy inna diina inda Allahi islaaman. Islam moo pare pour jël beneen yoon bu bokkul ak yoon wi. L'islam moo pare pour Yàlla wane ne la ma garanti loolu yonent bi jege na. Muy lan? Muy bési yowmal qiyaam jege na pour mu taxaw. La yonent bi tëdd ci kaw suuf du ko tëddaat. Yonent bi moo ko wax te yonent bi di waxantu. Kon ñu mën cee déggee ne mënuñoo def lenn lu neex Yàlla lu dul ñu topp Yàlla, jaamu Yàlla, xam Yàlla, bëgg yonentoom yi. Waaye nag ñu fonk mag ñi baax ñi nga xam ne tënk nañu ci tarixa ngir bu ñu kenn jaawale yóbbu ñu ci yoonu dajjaal wa nga xam ne tey loolu am na. Parce que secte yu bari jamono ji, bu njëkk dañ daan dugg ci secte ñu lay conditionnel. Bu dee borom ñaari tur yi la, booy wax del damm sa làmmiñ bi, del damm sa loxo yi, del def nangam. Yàlla ko am fayda la, boo génnee ci ni mu la bindee dem ci neneen nu bokkul ak ni mu la bindee, mu damm sa làmmiñ bi, damm sa cër yi. Léegi nag dem nañ ba formé ñeneen ñoo xam ne dañ leen di gëmloo ne leen bu leen nu ñu koy waxee sax, bu leen damm seen làmmiñ, bu leen damm seen cër yi, am leen ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar, terewul yéen a ngi ci biir secte bi. Dajjal mooma nag dafa tolloo xëccoog suñu borom doole, te suñu borom kenn du xëccoog moom doole. Moo tax ma ne ñu bëri di ay star danañ daanu, waaye kilifa yu bëri buñ taxaweewul diine, waxuñ ci diine, taxawuluñ askan bi, dimbale leen ci diine, danañ daanu wàlla ñoom it. Beneen bi ci des it, état bi indi lu bees tuddee ko jub jubal jubanti. Ma ne ko jub jubal jubanti googa dafa dëggal la Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ihdina siratal mustaqim, moo del siwaat foofu. Kon président Diomaye bu indee baat jub jubal jubanti, dana am kilifa yu bëri yoo xam ne danañ ci daanoo ci suuf, dana am affaire yu bëri yoo xam ne danañ ci ñàkke seen alal. Damaa gis aussi tamit dégg gën a takkaar naa si bu tabaski gi jegee. Damaa gis ndaw ñu bëri ñu nekk ci TikTok bi siiw, wala ñoo xam ne dañoo nekk ci côté musical, wala ñoo xam ne dañoo nekk ci côté football, wala ñoo xam ne dañoo nekk ci côté leneen siiw, nit ñi xam leen. Damaa gis ñuy yàqule di wàcc, ñii da ci am problème seen diggante ak jigéen ñii da ci am ay jafe-jafe. Soxna Aysa,
Cheikh Tidiane.
Ah, tiit naa ci réew mi fa mu jëm nag.
Man loolu ma jaaxal, doy na waate.
2025 bii, ku ci uti wut kaaraange, gëm naa nga ñàkk lu baree baree bari ca la nga yoroon ciy bee yéene wuñ leen ko.
Xanaa loolu ci wàllum Covid bi la. Covid
Waaye man damaa gisaat musicien bu mag a mag a mag bu bokkut ak Wally mi oolu nii.
Ah.
Musicien bu mag a mag dama ko gisaat nii.
Bu mag.
Ñu koy indil problème te bokkut ak Wally. Problème yoo xam ne nag ci alalu réew mi la. Gisaat naa yeneen ñaari politiciens yoo xam ne nag dañ leen lal, ñu bëgg a daw dem ci kenn kër sëriñ ba tuumaalaale sëriñ yooya ci alal yu ñu leen di ooyee.
Waxuma nag ay kay duñ bind de. Lu ma tëdd Yàlla wan ma ko la. Ma zikkar ismul azam boo xam ne lépp luñ la wan dëgg lay doon, luy am la.
Dëgg la.
Li tax may wax lii nag, ñii may wax ñoo ma gën a xam seen bopp. Soxlawuma ñu ñëw ci man. Waaye nag ndimbal lu nekk daf cay fekk loxol borom. Te am na ñoo xam ne nag buñ daanoo rek musiba am.
Doy na waar.
Fii ak tabaski nii. Ah, li ma gis nag soxna si ñemewu ma ko wax.
Du yomb.
Ñemewu ma ko wax de.
Li mu fi wax lépp moom
Waaye li ëpp importance mooy nañu bëri lu ñu julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
loolu ëpp solo.
Képp kuy julli ci yonent bi, bëri na jafe-jafe yu nar a ñëw ci yow, Yàlla dana la ko teggil.
Dëgg la.
Ndax Yàlla ci àdduna, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la garanti boo xam ne képp ku ko jege mu takk xare xeex ak yow ak ay walliwam.
Dëgg la.
Kon képp te yonent bi rek la may ne ko ku julli ci yow benn, ma julli ci moom fukk.
Dëgg la.
Ku julli ci yow fukk, ma julli ci moom junne. Ku julli ci yow junne nag, sa digganteeg moom ëllëg yamal xiyaam mbagg ak mbagg ba dugg aljana. Waa ku am lii, lan ngay doyee leneen, lan ngay gisee leneen, lan ngay bëggee leneen? Soxna Aysa, képp ku mos bëgg yonent bi, doo bëgg leneen.
Dëgg la.
Li olof di lépp naan ku war ñay ba wàcc loo warati xeeb ko. Wallahi asim mooy dëgg.
Am na.
Ñi ne ci làmb ji muy wàllum bëree mii, ñi ci ne nañ gën a uti kaaraange, gën a fagaru.
Làmb ji waa. Luy xew lan la? Loo gisaat?
Loolu duma ci sori, dama leen a misaal rek, te misaal ci la la gën a jege.
Ñu jox leen avertissement.
Xam nga man nekkuma fi bokk ak sëriñ si nga xam ne dañ naan lii mooy xew suba te loolu du xew.
Te amul. Dëgg la.
Waaye it bu ma naan lii mooy xew suba it, waxuma ko ngir buzz, mais dama koy wax ngir dimbale jaam ñi nga xam ne ñu ngi dund difficulté yooyu, balaa loolu di yegg ci ñoom ñu jëm tee tool teel a ut solution.
Dëgg la.
Ndax it man lépp lu ma mën a am, doomi sénégalais bi am jàmm moo ma ko gënal.
Dëgg la.
Ndax bu ma génnee ci réew mii, doomu sénégalais bi rek laa mën a mbokkook. An sa carte d'identité nationale nga wane ko, ma wane ko. Kon buñ nekkaatee ci biir réew mi it, danaa teel a recherche jàmm sama digganteeg yow. Waaye jàmm jooju nag li ma koy utee mooy Yàlla wan ma ma wax la. Waaye li nar a xew bari na, li nar a gis bari na, jafe-jafe yi nar a daanu ci ñenn ñi ñuy ooyee star ci 2025 bi bari na.
Doy na. Doy na.
Te damaa gis politiciens yu mag yoo xam ne buñ utiwut fay wax, utiwuñ ñaan ci seen bopp, dañ leen di tuumaal ci borom ñaari tur yi. Te bu boobaa am na loo xam ne bu génnee ci ñoom, nopp dana loxo dana daar gémmiñ, te dana bëri ñoo xam ne danañ leen fonkoon nañ leen, tegal leen fu kawe, danañ leen wàcc. Kon nañ gaaw uti 9700 góoru Yàlla.
Wuti kaaraange.
Li may wax ni nag lu jafe la.
9700.
9700 góoru Yàlla yoo xam ne kenn ku ci nekk bu xëyee da lay zikral yaa sataaru 901. Te góoru Yàlla yooyu dañuy am lu mu gàtt gàtt 66 ans.
9700.
9760 góoru Yàlla yoo xam ne ni au 9700 góoru Yàlla yoo xam ne ni bu ñu xëyee dañ lay zikkaral yaa sataaru 901 pour Yàlla suturaal la.
Mais loolu yombul de sëñ bi.
Soo mënul am loolu, ba mënoo am loolu, na nga fexe dugg ci àll yi, ñi nga xam ne yeyoo nañ ndimbal, nga tànn ci 1111 personnes, kenn ku ci nekk nga jox ko lu mu mën a suturloo diiru 6 weer.
Baax
Soo ko mënul ba mënoo ko nag, li may wax ni politiciens yu mag ñoo ko moom.
pour ñoom la. Dëgg la.
Suñ ko mënul ba mënuñ ko, nañ fexe nag lu mu gàtt gàtt ñu dundal 66 personnes chaque weer ba am 3 mois.
3 mois.
Suñ ko mënul ba mënuñ ko nag, xaw ma ci ñoom dara.
Kon baax na, leer na naa ñi kon.
Nañ fexe xool borom jamono mu tel leen kurus yaa sa taaru. Képp ku koy zikar 901, Yàlla dana la suturaal. Képp ku nar a xaawi si sutura, Yàlla dana la suturaal.
Macha Allah.
Waxoon naa ko, waxati ko, te falaay daanelee mooy at mi atam ñaan Yàlla mu ñu suturaal la.
Leer na. Na at bu tàng lay doon.
At mu tàng ci dee, at mu tàng ci homme d'affaires yu ñàkk seen xaalis, seen alal, at mu tàng ci audit la, at mu tàng ci ñun masta yaakaar ñu oolu leen ci yoon, danañ ko gis te danañ leen oolu ci yoon.
Allah macha Allah.
Te dara warulu ko lu dul alalu Sénégal duñ doon jël di ko caxat-caxatee, di ko yàq. Te loolu nag dëgg-dëgg sax dafa war a leer.
Loolu am na.
Parce que nag ñun liñ mën ci ñaan Yàlla mooy avant yoon di la oolu, nga xam ne def nga njombe, nga ñëw ñu ñaanal la Yàlla, nga fas yéene nag yow bañ a delluwaat ci njomte booba. Lii lañ xam, parce que ñun sax dañuy tooñ suñu borom sukk di ko ñaan njéggal. Ndax istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu sama alaykum midraaran. Yàlla moo ne bu ngeen ma tooñee jéggalu leen ma. Nuñ lay jéggaloo? Mu ne baatu astaghfirullah.
Dëgg la.
Kon astaghfirullah, képp koo xam ne yaa ngi koy zikkar 1111 chaque jour, bépp bàkkaar bu nekk ci yow Yàlla dana la ko jéggal.
Macha Allah.
Waa nga def benn bàkkaar, ñu fay la benn bàkkaar. Nga def benn yiw, ñu fay la fukki yiw. Nga xoole ba say benn benn yi ëpp sa fukk fukk yi, Yàlla tegal la garanti ne la donte bëri na sax, boo bëri lee looy zikkar astaghfirullah ma jéggal la ko. Yow nga ne mënoo sax téye kurus di zikkar benn 111 astaghfirullah matul 5 minutes pour nga zikkar ko. Kon dëgg-dëgg yow ëllëg boo texee day yaa ko teg sa bopp ba Yàlla tegulu ko.
Doy na waar.
Parce que Yàlla nag lépp lu mu wax ne, lépp lu mu wax ci doomu aadama def na ko. Parce que ba mu ne yow doomu aadama bi lépp lu ma bind yow laa ci gën a bëgg. Indil na la ay teraanga ngay lekk ci xar yi, Di lekk ci bëy yi, di lekk ci nag yi. Tey boo tëroon fii nit rende ko léegi tey ñu lijjanti foo nekk jàpp la. Ana nafsa bi nafsa wala ayna bil ayni wàcc sa kaw. Mooy ku rey nañ la rey. Waaye bu la neexee tër xar rey ko, bu la neexee tër gëlëm rey ko, dara du la ci fekk bu dee yaa ko moom. Kon Yàlla teral nañu, nañ teral suñu bopp.
Macha allah, macha allah, am na solo. Cheikh Tidiane Niass, dofu maam Khalifa Niass, ñu jublu rek ci wàllum seeteeg yooyu noonu. Seet ak listixaar la moo seen différence?
Ah, différence bi lu tuuti la rek. Dafa am lu ñuy wax xalwa, am lu ñuy wax listixaar, am lu ñuy wax seet, am lu ñuy wax fanaanoo. Baatu fanaanoo nag dafa génne ci listixaar rek, benn la. Benn ñu boole la ci liste bi nga toog xaar. Bu dee seet la nag mooy li ñuy wax ramlu. Ramlu yontu Yàlla Idris alayhi salaam la ko Jibril jàngaloon ci côté tefes ga, ndax dafa jamono wante woon ak ay jinne yoo xam ne ay jinne shayatin lañ. Dañ daan ñëw ci nitam yi naan nitam yi lii dana xew suba, loolu xew suba. Nitu Idrissa yi commencé wàññeeku. Biñ commencé wàññeeku nag, ah, di gëm leneen muy Dajjaal shayatin ci manuteefu Yàlla ak ci Yàlla sot gi muy sotle ay nitam, sot gi muy sotle ay yonentoom, yebal Jibril ne ko demal nga jàngal maanaam Idris seet gi diram li ci tefes ga. Mu fekk Idris toog ci tefes ga di capp-cappal bant. Bi muy capp-cappal bant am na turu Yàlla wu mu doon zikkar, maa ko leb parce que turu Yàlla woowu képp ku ko zikkar limab 66 doo ñàkk dépasse. Turu Yàlla woowu képp ku ko zikkar limab 66 jour boobee doo dajeeg mukk fitna te ndimbalu Yàlla ngay dajeeg. Bi mu ko zikkaree Jibril wàcc, parce que ndimbal la doon sàkku ci boromam. Jibril wàcc jël jëmmi doomu aadama ne ko danaa la jàngal seet, jàngal ko ba man ko. Jibril ne ko ramlil ma, mu ramlil ko tomb wàcce 3, tombaat wàcce 3, tombaat wàcce 3, xool buntu bu mu tombeek ne ko buntu bi bu dee nii nga ma ko jàngal nii la amee. Jibril ne ko ana Jibril ndax sori na la, loolu laa bëgg nga génneel ma ko. Mu ne ko bu fekkee ni nga ma ko jàngalee noonu la amee, Jibril soriwuma lu tolloog 2 mètres. Jibril ne ko kon man nga, man maay Jibril, sa borom moo ma xamal ne ma naa wàcc jàngal la seet gii ba nga xam ne shayaatini lépp lu ñuy wax te du nekk dëgg, yow di nga ko mën a wax mu nekk dëgg. Loolu mooy indi tey da ngay gis ab sëriñ ne la mën naa seet, seet làmb wala seet ci politique wala seetal doomu aadama ne tey làmb ji nii lay amee, làmb ji ameewul noonu. Xam nga lu ko waral?
Lu ko waral lan la?
Jinne day màndi, day dof.
Day dof.
Ñaari yëpp est-ce que ku ko doon mën naa wax luy am? Déedéet. Ki màndi tey boo ooyee jinne, exemple ma joxe ci gàttal rek, maanaam jinne yi ëpp doole, juróom-ñaari jinne yi bokk na ci Chamaroshin. Chamaroshin moomu exemple nga oo ko, ay xuddamam ak i rawaxaanam ñëw usi la. Am na ci ñoo xam ne jullit lañ, am na ci ñoo xam ne maanaam duñ jullit waaye it duñu yéeféer. Te ñooñu dañuy tënku ci juif yi, mooy jinne juif. Ñooñu nag bu fekkee dañoo basé wu ci seen diina ñoom, nga oo leen tey ñu indil la xibaar bu wér, mandi wuñ, correct nañ, dara jotu leen. Ñu ñëw ne la tey lii mooy xew, tey loolu xew. Ci suba nga zikkaraat oo leen, bu ñu ñëw dëkkee ñu mandi, maanaam ñu tàqale ko seen sago comme ni nit di tàqale ko sagom. Bu ñëwee ne la waaw lii mooy am, jinne xamut lim passé, li jëm kanam lay xam, mooy lii xew suba, xamul lu xew gannaaw. Mu ne la lii mooy am, loolu amut, nga génn ci télé waaw nangam mooy am, waat dóor ci taabul ji, te suba ga loolu amut, nga rus àdduna bi yëpp vaar dikkal la.
Dëgg la.
Même si que nga xëyaat suba waat laalaat tur woowa mu wanaat la liy dëgg, nga xëyaat ne lii mooy am suba, loola am du tax nit ñi gëm la, parce que xas nga fen, nit ñi wedd nañ la. Parce que boobu waa Sénégal dañ naan yow da ngay tatone, xamoo dara, fekk yaa ngi laal, mais li ngay laal ay turu jinne la. Te turu jinne nag turu Yàlla moo ko gën a wér junne yoon.
Dëgg la.
Ñu bëri dañu toog ci télé di ndamu naan turu jinne day dara.
Mais sa turu jinne moo gën a
Du dara, parce que junne bu doon dara Yàlla favori ko, mais Yàlla doomu aadama la teg fu mu tegul kenn. Yàlla mësul yónni ab yonentu boo xam ne jinne la. Lépp lu mu yónni ay yonentu lañ, ay doomu aadama lañ. Ba mu ñëwee bay préciser, est-ce que xam nga ne jinne la Yàlla njëkk a bind ci lu feeñ ñi xam ko? Parce que Iblis dafa bokkoon ci alam ñi nga xam ne ci àdduna bi lañ nekkoon di fi dund. Bi Jibril ñëwee am lu mu fi soxla pour xool alam bi, ñii nee nañ ci tajliyaat suñu borom fàtteloo ki nga xam ne mooy Jibril, Iblis laxasu ci maanaam mbaggam Jibril bi. Bañ àggee ci ba ci juróom-benneelu asamaan, am na foo xam ne kenn du fa rey, kenn du fa mer, kenn du fa def loo fa war a def, parce que dafa bokk ci péew Yàlla yi. Mi ngi mel ni tey Màkka kenn du fa rey, moo xam pitax la, moo xam lu mu mënti doon, lu la fa mënti laal amoo droit rey fa dara, parce que dafa bokk ci alam yi nga xam ne dafa jokk ci maanaam seetu suñu borom bi. Kon kenn amul droit rey fa. Ba mu àggee foofu moom Jibril gis jaan di laxasu ko muy Iblis. Yaa ngi dégg? Iblis moomu Yaakaar naa su ma juumul turam wa mi ngi tudd Azazil. Moom Iblis Azazil la tudd. Mais Iblis bi mu àggee foofa, malaayika yi yar ko. Moom la olof ne wax ma ki la yar ma wax la sa jikko. Malaayika yi yar ko, yar ko, yar ko ba mu jël jikkoy malaayika, parce que malaayika xamul lu dul Yàlla, bëgg lu dul Yàlla, gisul lu dul Yàlla, xamul sax mooy. Parce que ci noonu lañ ko bindee. Moom jaamu Yàlla rek la xam. Mi ngi mel ni tey exemple oto yii américains yi defar bees, nga xam ne amul, du am chauffeur, du am dara, da nga koy commandé rek mu yóbbu la fi nga bëgg. Parce que noonu lañ ko liggéey. Bokkul ak oto bi nga xam ne nag day am, daa war a am chauffeur, chauffeur bi daa mën a war a dawal, daa war a mën a am permis bu baax, daa war a mën a am carte grise bu baax, daa war a mën a am bët yu baax pour mën a xool xool fi mu jëm pour yóbbu la fa.
Dëgg la.
Nii la Yàlla mel. Mais moom Iblis bi mu àggee foofu ba jaamu Yàlla, lenn kese moo ko rëkk ci mboolem garaat yoo xam ne ni amoon na ko, mooy rëy. Kon doomu aadama yi nañ wàññi rëy, nañ suufe ci kan suñ kanamu kilifa yi, nañ respecté suñ waajur yi, nañ tarbiyu suñ waajur yi.
Wàññi rek.
Nit mënta am lu gën ay waajuram. Ki la indi ci àdduna, tette la, nga nekk liir, mu yërëm la, yëkkati la, teg la fu mu tegul kenn. Bonal ba àdduna bi yëpp doon di wax naan tuxkat nga, naankatu sàngara nga, reykatu nit nga. Foo jangat jangatee guddi, boo ñëwee sa yaay jële taf la ci kawam. Loo bon bon bon, yow yaay ki gën a baax ci kanamam. Man su ma gisee nit koo xam ne daf dañ naan kii dafa fonk di waajuram, barke yonentu Yàlla ma ut xet dóor ko rek mu dee laay bëgg. Parce que waajur nit waru koo foyee sax ci àdduna. Koo gis mu tardé, billaahi, di dem ci sëriñ di ñaanlu di sangatu di nangam, bu fonkoon waajuram jotul muy dem ci sëriñ sax. Mën naa am nañ fonk waajur yi. Mais Iblis ba ko Yàlla ne ko usjudu li aadama, su yootalal aadama mii, rëy dëkkal na ko, mu ne déedéet, man nga bind ma ci safara, ba nga ma bindee bindagoo kii, kii ba nga koy bind maa ngi koy romb boobaak léegi, xaw ma sax noo ko programmé, nga ne ma sujootal ko, rëy dëkk na. Yàlla ne ko doo ko sujootal, du ma ko sujootal, kon nga génn ci sama nguur gi. Waaye xool la Iblis tontu sunu borom, noonu la ñuy tonte kilifa, mooy su la soobee. Wax ko nay tey de, dana ko bu la soobee. Kon nga xam ne lépp dafay delluwaat ci incha allah. Bu la soobee googu nag màggal la foofa Yàlla, waaye li ko Yàlla sant fii defu ko.
Def ko.
Yàlla wàcce ko, may ko garaat yoo xam ne it lim liggéey loon Yàlla yëpp Yàlla fay na ko ko.
Dëgg la.
Mooy Iblis dana la fekk nga toog nekk ci sa jàmm, mu dugg sa xel mi, jaxat-jaxatee la, dugal sa xel mi, jamal sa xarit bi paaka, rayal sa kii, tongal kii, defal nii, ñaari sëy yu war a ànd mu caxat-caxatee kii, kee gis kee du bëggati kii, mbir ya yàqu, mu xaqataay dem yoonam uti nit. Maam ni Yàlla tegee gouvernement am ci kaw suuf, am ay nit ñu baax ñuy defar àdduna bi, noonu la Iblis tegee gouvernement am ci kaw suuf, am ñu koy yàqal ñoo xam ne ni buñ sañoon benn nit du baax.
Dëgg la.
Kon nit ñi nañ xam loolu ba pare d'abord, soog di mën a dem di ñaan lu ji Yàlla. Mais ñaan Yàlla buntu la, buntu booba nag doo ko mën a xam mukk lu dul da ngaa aw ci fa nga ko war a aw. Mais jamono ji da ngay gis sëriñ bu la dàq fen, toog ci télé, politicien diw day jël réew mi, diw du jël réew mi, diw day nangam, mbër nangam dañ koy daan, mbër nangam du daan. Te li ma gën a métti, sëriñ bu ci fen nag bu subaa ci télé ngay ñemee toogaat.
Ñëw waxaat.
C'est soxna Aysa baal ma, maa ngi ñàkk tooy xam damaa wér nag.
D'accord. Yaa ngi ñàkk kay. Non, macha Allah, yow moom.
Ma ne ko ci damaa wér nag, maa ngi tuub.
Sa garab yi la.
Waaw, damay sport nag.
Mais waaw, loolu la, mais foo ñu waxtaan ci garab yi après.
Ma ne ko ci damay sport nag.
Dëgg la. Boo bàyyi la nga yegg rek.
Ndaw ñi, su ma leen di digal ma daanee foofu ci seet, mooy fonk leen seen waajur yi. Waajur du morom, waajur du morom, waajur du morom. Am na benn yéeféer kat bu ma sa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko man kat sama waajur wi day naan sàngara, te l'islam dafa aaye sàngara, te bu naanee sàngara ba tàqale ko sagom day dóor sama yaay, te buy dóor sama yaay mënatuma koo muñ. Man nag démb def naa lu ëpp. Yonent bi ne ko lu ëpp? Mu ne ko dafa màndi ñëw dóor sama yaay, ma wañaar loxo ba loxo ba damm. Te yow kat yaa ñu jàngal ñu Alxuraan nee na nañ fonk suñ waajur yi, donte dañuy wax ak ñoom sax buñ yëkkat suñ baat, uf sax buñ leen ko wax, uf gu gën a ndaw buñ leen ko wax.
Dëgg la.
Kon nag nan laay def? Yonent bi ne ko comme moom tuubagul, dugagul ci dina l'islam, te l'islam lim aaye ñoom aaye wuñ ko, convaincre nga ko ba tey ba tàyyi duggul, rafetalal jëm ci moom, waaye bul ñaawal mukk jëm ci moom, parce que waajur doj la, doom nen la. Boo dalee ci kawam toj, bu dalee sa kaw toj.
Day.
Xale yu bëri nag li leen échec loo ci àdduna, dañu commencé am tuuti bëgg a jël seen waajur def taalibe seen waajur yi. Dañu commencé am bëgg am tuuti bëgg a jël seen waajur teg leen tànk. Képp ku koo xam ne fonkul waajuram, billaahi du am mujj gu rafet ak kum mën a doon.
Dëgg la.
Cristiano Ronaldo mii boo koy dégg ci football ba tey, ku fonk waajuram la, ak lu mu bokk dégg ñun diine.
Dëgg la.
Lionel Messi mii noonu, Sadio Mané mii noonu. Gis nga àdduna bi ñi ci gën a réussir, gis nga Firawna, lépp lu mu am fonk waajuram moo ko may.
Dëgg la.
Te moo gën a bon nag, waaye du toog mukk ba muy Firawna ba ni muy génnee àdduna, yaayam di génne àdduna, du toog mukk suba teel te xëyul jóge ca armée lem daan garde, waaxu dem ubbil yaayam palanteer bi pour naaj bi mën koo dugg, toggal yaayam jox ko mu lekk ba pare bësal ko ay tànkam soog delluwaat fa muy garde. Loolu moo ko may mu dem ba mën a jiite àdduna bi yëpp. Kon nañ fonk suñu waajur yi, soxna Aysa. Seet nag yemewuma ci ak nit ak ku mu mën a doon nag ci kaw suuf.
Dëgg la.
Parce que seet nga mën ko dëgg dafay méngoo nga mën a firi gént.
Firi gént bi.
Waaw, firi gént nag ñaar la. Dana am ku ko jàng ci téere yeeg ci kamatara yi, bokkul ak koo xam ni soo ko waxee immédiatement rek ni mu la koy firilee noonu lay amee.
Mu wax la ko.
Ndamuwuñ nag wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis la in zakartum la azidannakum. Yàlla moo ne teraanga yi ma yor yéen rek laa koy jox, waaye su ma leen ko joxee nag na ngeen ma sant.
Dëgg la.
Sant gi yokku ko wàññiwu ko, waaye yow mi koy sant lim ci jublu mooy nga kennal ko moom Yàlla ba mu xam ne moom rek moo yeeyoo pour jox doomu aadama, waaye doomu aadama yeeyowul pour jox doomu aadama. Lu rek la ci Yàlla jublu, waaye jublu wu ci nga sant ko ngir leneen de. Dafa bëgg sant gi nga gën cee dooleeku yow, gën a maanaam génn ci réeru bokkaale. Bul yaakaar ne nit a la jox li nga am, waaye nag tënkul ne sunu borom mii kat moo ma jox li ma am, kon maa ngi koy sant ngir mu dollil ma.
Dëgg la.
Kon nañu xam ni seet du lu yomb. Seet nag man ñett yii ku ko mënut mënoo seet. Mooy fi nga paase ñu wax la ko, fi nga toll ñu wax la ko, fa nga jëm ma wax la ko.
Ñu ban ak ban? Fa nga jëm wax la ko.
Soxna Aysa, man damay dem ba damay tiit ci sama bopp. Beneen bi mooy sama seet alquran, te alquran amul lenn lu ci nekk luy lëndëm.
Alxuraan bi ngay seetee. Moo gën a gaaw la.
Danga may wax yow ne ma diw laa tudd, diwee sama yaay. Am na nag juróom-ñaari aaya yoo xam ne ci sama xel laa koy jàng. Ubbi bu ma ubbee laaya ju ma njëkk a tombeek laaya jooju la muy wax rek, yow loolu mooy yow loolu ngay dund jamono jooju.
Dëgg la.
La cay solution ba la ca Yàlla indil jamono jooja yonentu ba wala jamono jooja nit bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci alquran moom mooy solution bi. La ca des nag mooy li tëj say buntu, loolu maa ko xam, maa la koy wax. Seet ñett la: fa nga toll, fa nga jëm, fa nga passé.
Fa nga paase.
Lépp lu ma la ci wax mbindeef muy dox ci kaw suuf mënu koo teggi. Moo tax li ci ëpp ci moodu moodu yi wala ñu ne ci réew mi naan la sëñ Seex seetam dama koo ragal. Waa soxna Aysa, ba may toog fii ci réew mi 2021 2020 naan la mbindeef mënul tere jël Ousmane Sonko réew mii, fan laa ko tegoon nga foog?
Dëgg la. Fu leer. Ci seet rek.
Soxna Aysa, Yàlla ku wax dégg na la, waaye du ñëpp lay déglu de.
Loolu am na.
Président Diomaye ñaata nit ñoo bind audience pour gis ko, waaye du ñëpp lay recevoir de.
Mënul nekk.
Audience bu ñëw nag yëg na ko, audience bu ñëw yëg na ko, waaye du ñëpp lay recevoir.
Gis na loolu am na.
Ni ko ci intérêt rek lay recevoir ak la ci intérêt réew mi. Ñi ci seen intérêt personnel nag ak ñi nga xam ne yàq réew mi leen tax a jóg, da leen a ovale jaale ci leneen. Looloo Yàlla mooy nguuram gi lu muy rëy rëy ku wax dégg na la, waaye du ñëpp lay déglu.
Dëgg la.
Ah, ñun nag bokk nañ ci ñi muy déglu, te ñi ngi ñaan Yàlla mu kon te Yàlla bu ñu bew, Yàlla bu ñu seytaane ëlbati, Yàlla bu ñu seytaane jaaraloo ci yoon wu dul yoonu Yàlla. Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla ñu Yàlla xiir ci boppam.
Allahumma amiin.
Ñu jàll ci leneen.
Macha allah, am na solo taal bi seen Cheikh Tidiane Niass doofu maam Khalifa Niass ñu jaar ci wàllum kàddu kër gi, impuissance sexuelle bi.
Soxna Aysa, émission bi ñu def nii passé, li ma defaroon ci kàddu kër gi bëri woon na bëri goo xam ne ñi ci ëpp dañ ko doon laajte,
Waaw.
te quantité bi dañoo nekk ci yoonu waaju dem mag ziyaara ji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Doy.
Ñu ngi ñaan nag avant may dugg ci kàddu kër gi, képp ku sa aajo narta faju, Yàlla bu la Yàlla booleeg man, parce que man bokkuma ci sëriñ si nga xam ne ñaan Yàlla dama ciy xaar dépasse.
Loolu dëgg la.
Maa ngi samay projet yoo xam ne ci mbay la, ci sàmm, ci business, ci dem réew ak réew jënd ay matériel indi jaayaat. Ngir lan? Ngir ñaq jëriñu gi suñ maam yi nekkoon, ñun tamit ñu sax ci loola. Waaye nag dafa am loo xam ne bu nekkee doo ci yow nga judd ci, yaru ci, màgg ci, boo ko defut wàccoo. Loolu la. Kàddu kër gi nag dañ ko ankay, mi ngi nii, dañ koo liggéey ci anam yu uutee.
Dama gisuma ko fi de. Ah ok, moom laa doon xool.
Man li ma jaaxal li nga xamee kàddu kër gi daf maa yéem.
Ah.
Waaye nag nit boo ko yàggee jël muy def résultat, te ñami jëflanteeg ña ca ëpp di def retour ci yow, di la wan ne la diw garabam gi baax na, mënoo def lu dul ñàkk koo xàmmee.
Dëgg la.
Pot bu mag bi mooy sunguf bi def keng, enkeleng, doogoot, daqaar, sump ak yeneen ñett garab maa ko leb pour pirate kat yi. Boole koog yaa xawi yu 116, yaa ayyuhal muzammilu qum 313, yaa ayyuhal mudaziru qum 313, ak yeneen ñaari turu jinne ak yeneen ñett turu xuddam maa ko leb. Moom la ñu kaasee sunguf si nekk fii, jox la ko, wax la nañ koy utiliser. Su fekkee da nga daan daawoo mën a def si sa kaw soxna 5 minutes, Man maa la garantel na la boo jëlee lii di nga mën a def sa kaw soxna 20 minutes, 15 minutes te amul effet secondaire.
Dëgg la.
Amul benn bion buñ ci def lu dul li mag ñi daan jëfandikoo yee. Soxna Aysa, boo duggee Saalum, Bawal, Kajoor wala li ko wër wala Sinji, mag ñi dañu am 80 ans di am ay caat ba tey di ngénte.
Dëgg la.
Duñ tële te dañu ñeme takk xale. Li ko waral mooy dafa am secret yoo xam ne seen maami maamaar yi moom lañ yoroon, am secret yoo xam ne buur yi fi nekkoon matoon buur dëgg daan am fukki fukki jabar, 20 jabar, ñoom buur yi di mën a satisfaire ñëpp. Secret yañ yoroon di ko jëfandikoo, secret yooyu seen suñ maam yi ñoo leen ko daan jox.
Dëgg la.
Suñ maam yi leen ko daan jox nag, suñ fi jógee secret yooyu raafut mi ngi fi. Waaye gone yi léegi da ngay gis ko am 20 ans sax am impuissance sexuelle, du mën a ti dara ci soxnaam.
Dëgg la.
Kaddu kër gi nag bi mu ñëwee loolu la fi bëgg a jëlee. Moo tax bii depuis 7 ans ñu ngi koy jaay ci clinique bi.
Loolu am na.
Moo tax man su ma déggee ci télé kuy wax naan garabu ngóor a amut, ree daf may jàpp. Dama naan ko yow kay neel dajewuma ak moom, waaye bul na amut.
Gisoo ko.
Moo tax bii képp ku koy jëfandikoo di nga mën a jëflante 20 minutes, 30 minutes te amul effet secondaire. Moom bii nii.
Bii nii waaw.
Bii ngay gis bu dee ku yor lu gàtt la wala lu tuuti wala yu mel noonu, moom mooy rëyal awra bi. Te aussi tamit bu fekkee dafa sidit yi dafay lemuwaat, dafay delluwaat, dafay tàllal sidit yi. Bii sunguf bi ci nekk moom it mooy defar sperme bi, muy ndoxu man yu. Ñett yi nag buñ ko boolee moom mooy tudd kàddu kër gi.
Kàddu kër gi.
Képp ku bañ ñu yeb la ci sa kër, boo jëlee traitement bi comme ni ma ko waxee, kenn du la yeb sa kër ak ku mën a doon.
Macha Allah.
Soxnaay sa soxna du mbaam. Jigéen Yàllaa ko teral. Teral gi ko Yàlla teral a tax alquran ni mu toll ñu tuddee leen fa saar. Teral gi ko Yàlla teral a tax bañ bëggee tuumaal Zeydatuna Maryam yaayu Isa, Yàlla wàcc ay aaya setal ko.
Dëgg la.
Défendre ko ba pare setal ko. Kon jigéen dafa war a xam lim am, waaye it képp ku yor jigéen it da ngaa war a teral jigéen, xam ne joxuñ la mbaam. Jigéen nag la nga koy teralee du dóor yu bari, du xaalis bu bari boo koy xëpp, waaye dafa am lu manqué kër ndeyam ak kër baayam. Te ba muy ñëw sa kër njaboot la soxla, njaboot goo xam ne ëllëg mën nañ ko jural xéewal. Kon bu ñëwee yow tamit lépp lu koy may njaboot da nga cee war a dox yow ku góor gi.
Dëgg la.
Mooy da ngaa war a fexe fépp fu timis jotee sa soxna du yàkkamte yow nga génn ci kër gi. Waaye yow tamit da ngaa war a fexe fépp fu timis jotee doo yàkkamte sa soxna, ma sa soxna xelam di daj keneen. Nga ñëw ak man ci wàllu liggéey.
Liggéey.
Réew mi dafa yàqu. Daa ñëw maanaam da nga dul xam nit ñi ñoo xañaan wala yow kan ngay jàpp, parce que da ngay jege nit au fond boo xoloon boo xaroon xolam yéeneem yépp mooy yow mi koy dimbale bul avancer.
Dëgg la.
Te fekk au contraire yaa ngi jàpp sax ne kii sa nit la wala nangam la.
Dafay bëri nag.
Loolu li la ciy musal mooy nga am saabu bii nga xam ne maa ngi koy liggéey. Saabu bi dama ko liggéey ci juróom-ñaari xasu xay. Xay nag garab gu weex la goo xam ne gu bëri secret la. Xay bu saxee ci cimetière day toj liggéey. Ñu ut ci juróom-ñaar yu sax ci cimetière yu bokkut, boole ko ay mbir yoo xam ne ñoo ko leb.
Dëgg la.
Moom lañ liggéeyee saabu bii. Boo koy sangoo, ku la sànni korte mu dellu ci kawam, ku la liggéey mu dellu ci kawam, ku la bañ sax du mës a am xol bu ko neex jëm ci yow. Wa rawatina jamono ji nga xam ne mbañeel gi dafa bari. Nit dana jóg siiw commencé am tur sax, nit dem ca àll ba di ko liggéey te fekk moom moo ko teg boppam. Bu dee ku bëgg bayre la, mooy parfum Youssouf bi nga xam ne dañ koo tëkkee ci xaatimu Youssouf ak xaatim bi nga xam ne mooy xaatimu Umrul Xaysh.
Bayre bi waaw.
Ñoom ñaar lañ boole ak xawaatimu Suleymaan ak xawaatimu nubatu Rasulullah. Ñeent yi lañ boole tënk ko ci xaatim, dagal ko xaatim, boole ko parfum yi mu war a ànd ak yëpp. Kuy jaay jaraloo wala nga nekk ci entreprise wala ngay xëccoo ak lu mu mënti doon, moo xam poste la, moo xam da ngay politique, moo xam da ngay football, moo xam da ngaa nekk ci lu mu mënti doon bëgg siiw, boo jëlee parfum bi ñu wax la nañ koy defee, nga koy piisoo chaque jour, incha Allah bi xawlilaay wa quuti, fépp fu nit nekk dana la bëgg. Tawxan aw karxan, laylan aw naxaaran, fii kulli zamanin wa makaanin, maanaam guddi ak bëccëg, mu leen neex ak mu leen naqadi, ci bépp bërëb bu nit nekk nag di ko daal danañ la bëgg. Boo nekkee bitim réew nag, utal karaw tubaab rek ubbi def ci di ko piis. Fu da ngay gis benn nit bu jógee biti, bu jógee Saalum léegi wala Bawal wala nangam, daw dugg bitim réew.
Dëgg la.
Benn weer la fay def rek dajee fa ak nit mu adapté ko. Am koo xam ne mën naa liggéey 100 ans du mën a jëriñu, du tabax dara, mu naan dañ maa yàq, dañ maa nangam, fekk suuf bu sutantee dañ koo jal. Secret yi mi ngi ci kër yu baax yi, mais ndax ñu ngi koy mën a jëli ci kër yu baax yam déet, loolu mooy problème bi. Am na koo xam ne nag wàllu wërsëg muy alal daf koo të, te wërsëg nit ñi dañ koo war a maanaam dañ cee war a dox dox boo xam ne danañ xam lan la ñuy taxawee pour wërsëg mën a ubbeeku. Soxna Aysa, lii maa ngi ko liggéey ci coton. Coton bokk na ci garab wala yiy sax yi gën a barke. Ci la ñuy defee lépp lu ñuy suturlawoo. Ba doomu aadama bu génnee àdduna sax moom lañ koy laxasee Mu jàkkaarloog boromam.
Bi ban la?
Bii dafay dox ci ubbeeku wërsëg.
Ubbeeku wërsëg.
Xam nga li tax secret bi ma génne ko? Secret bi ma koy jàngee ci Casamance, ci góor gi ma koy jàngee, def na ma ku la bàyyilul ba nawet wàcc bu ko ko jox, wala ku la joxut 46,000 bu ko ko defal, bu ko ko jox. Waaye réew mi métti na métti goo xam ne ñun li ñu war mooy fasalu ahla zikri gi Yàlla wax, dañ koo dégg ñun. Dégg mooy nañuy jottalil xéewal yi ñu Yàlla indil ci ñim àggul.
Dëgg la.
Mooy ki xamul, ki xam moo ko war a xamal. Ki mënul, ki man moo ko war a mënal. Waaye ki jàngul it, ki jàng moo ko war di jàngal. Waaye fekk it ñoo ñëpp nangu ku leen teg ci yoon. Secret bi, képp ku dëgërle nga umu, li ñuy wax umu, sa yaram bi lépp loo laal, lépp loo laal, dara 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 doo ko gis. Yàlla dogal nga dajeek bii, sa lépp dafay ubbeeku incha Allah. Moom kii ne coton lañ ko liggéeyee, dañ koy suuloo. Boo dëgërlee say buntu lépp lay ubbeeku. Te jamono ji nag réew mi foo laal day métti ci li ñu wax.
Dëgg la.
Tabaski bi jublu si na.
Dëkk bi metti na.
Ñu war a participer ci réew mi. Du ñëpp lañ mën a jox xar, waaye nag mën nañoo jox nit ñi loo xam ne dana leen yombalal wërsëg ba nga xam ne dañ naan ñun fu ñuy utee mooy nii.
Muy boobu.
Ndax Yàlla moo dàq joxe, waaye du wàccal boppam mukk di tibb di la jox. Déedéet, da ngay xëy sabablu ji rek, mu fekk la ci la ngay sabablu.
Dëgg la.
Mooy lan? Mooy gis nga kii moom soxnaay sa képp ku dëgërle, billaahi wallaahi watallaahi, ma jox la ko nga koy suuloo 7 fan ubbeekoo, ñëwal ma delloo la sa alal.
Am bu gaaw bi.
Am bu gaaw bi.
Wàllum jaaw bi.
Muy sunguf si nga xam ni yow xàmmee nga ko.
Sunguf si, waaw. Bu baax sax.
Jaaro alliance bii lay ànd ak, muy jaaro alliance bii nga xam ni dañ koo liggéey ci xaalisu Égypte bi ak or. Moom képp koo xam ne moom laa takk ni man, parce que kuy xalam da ci jaayu.
Waaw.
Ñaari sunguf yi lay ànd ak. Sunguf bii moom xay la, day raxas yaram bi ba mu set, parce que alal balaa ñëw faaw sa yaram set. Bool lum rafet rafet bu setut duñ ca def lekk.
Dëgg la.
Yaram lum loo ko mën a dimbalee mën a dimbalee, bu amee ay gàllankoor yu ca nekk faaw nga setal ko pour alal ji mën a ñëw. Bii mooy xay bi ma la doon wax. Bii ñu ngi ko liggéey ci was wasoor timin timin ak benn garab goo xam ne maa ko leb ak kaase ko alab nashara ak yeneen secret. Moom buñ la ko joxee, lépp lu dëgëroon ci yow dana nooy, lépp lu sori woon dana jege. Billahi lazi laa ilaha illa huwa xayruhu. Parce que jamono toll na foo xam ne ñun dimbale moo ñu war.
Jamono bi metti.
Mbiru sëriñ soxlawuñ ci dara, xaaruñ ci lenn loo xam ne amuñ ko ci woon.
Dëgg la.
Ñu ngi tedd, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi gën a riis ci réew mi, suñ leen soxlaa gis leen, suñ leen bëggee dégg dégg leen.
Loolu am na.
Te bam jafee lañ àndoon ak ñoom, rawatina tey bi ñu Yàlla dénkee pouvoir. Waaye tooguñ kat yaafuus ne duñ bokk ci luy développé réew mi de, déedéet. Avant dañoo bokk ci luy développé réew mi, instant bi ñu bokk ci luy développé réew mi. Actuellement client yu bëri dañuy ñaxtu naan sëñ Cheikh kenn mënu ko jot téléphone, parce que du mbiru ñaan moom laay xaar pour mën cee def dépense pour sama kër, déedéet.
Dëgg la.
Dama koy mottali ko pour dimbali ci jaam ñi rek.
Loolu am na.
Parce que gis nga doomi mbër fu mu mën a amee xaalis neex na ko, waaye nag mu amee ko ci digg saako yi ñu koy dóor muy dóoraate, loolu dara dàqu ko.
Loolu dëgg.
Te ko weddi xool ko ci doomu Moustapha Gueye bi, mooy mbëru wes wes yi. Man sax fi mu toll nii mooy sama mbër, ndax damaa bëgg ku set.
Waaw, noo gisee combat boobu nag?
Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Gisee wu ma ci dara, man combat du ma ci wax. Lamb moom waxoon naa la na la ci kartanu Yàlla ak yonent bi, du ma la wax mbër mi mooy daan nii lay daane ndangam, donte xam naa ko, parce que aw du sama cër.
Waaw. Mais daal yaa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ko tam.
Det maa ngi ñaan gi du may tee kurus de, dama ko bëgg rek.
Waaw, danga ko bëgg.
Teelu ma ko kurus, lu Yàlla dogal it looloo soob Yàlla.
Kon baax na.
Voilà.
Kon baax na, ñu waxtaan itam ci wàllum savon yi, saabu boobu, saabu ñuul bi.
Avant saabu bi, lii mooy fi ma waxtaanee woon soxnaay sa fii su ma fekk see damay wax ndànk, ndax réew mi dafa bëri ñu hépatique te xamuñ ko.
Dëgg la.
Fan yi li ma ci am ci ñoo xam ne bañ déggee signes yi may wax, dañoo dem def texement bi, ñu ne leen da ngeen ne hépatique, ñu tiit, kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Li ko waral du lenn lu dul bion yi bon yi ñuy lekk, dundin bi, ñàkk sport bi, ba pare di tëdd ci climatiseur, di ci yeewu, di lekk lu niin, di lekk lu saf xorom, te duñ génn dawi ji, ñaq gi nekk ci ñun wàcc. Beneen bi ci des mooy saxaar si nga xam ne environnement, gasoil beeg essence bi, chaque jour nga koy nokki, te énergie bi ngay war a dundee soxla ko, amoo ko, parce que Dakar ak réewu taax yi, pour nga dox ba gis fi garab lu jafe la.
Dëgg la.
Moo tax ñi nekk Saalum ak li ko wër sax, li ci ëpp la ñuy mën a dund ci wér, côté bi duñ ko mën a dund. Parce que boo génnee ci àll bi, yaa ngi dajeek ay garabu dimba, garabu nangam ak yooyu yëpp, ngelaw gi ñuy dégager nga koy jël, day dégager mboolem feebar bi nga xam ne yaa ngi koy jël. Moo tax Saalum la ca ëpp wala mag ña gën a mën a wér goney réewu taax.
Dëgg la.
Yow mi nga xam ne yaa ngi dégg may wax lii nag, jëlal si ñii ba la commencé dal, dawal nga ooma gaaw. Muy ngay jékki-jékki di teel a sonn, di yëkkat, Jékki-jékki sa benn côté bi mel da nga am point côté.
Dëgg la.
Jékki-jékki sa suuf làmmiñ bi di xasan.
Di xasan.
Sa digg làmmiñ bi jaune.
Jaune, dëgg la.
Say bët commencé soppeeku di jaune, nga yor lu mel ni pays, lu ñuy wax pays. Nga jékki-jékki da ngay xiif mais doom envie pour mën a lekk. Ngay jékki-jékki toujours di yor insomnie, maanaam doo mën a nelaw te doo xam lan la.
Dëgg la.
Jékki-jékki aussi tamit booy dem cabinet, xet bi ak couleur gi yëpp dafay changé.
Changé, dëgg la.
Jékki-jékki booy tuur ndox, pour ndox bi génn da nga nelaw lu yàgg day génn parce que dafay dugalaale infection.
Day metti.
Feebar bi commencé naa jàll ci leneen. Ngay jékki-jékki nag sa yaram bi di xub, mooy lu ñuy wax teg teg der. Am na ñu koy wax deru mbët. Jékki-jékki sa loxo yi di yor genre lu mel ni ndoxu siti, maanaam di ñuul, di xub, sa wey yi di wàcc. Nga jékki-jékki nag say bët di lëndëm, sa nopp yi di riir ba nga yaakaar ne tension la. Te boo demee par pharmacie xool, ñoom au fond dañ lay wax ne la yow yoru tension. Affaire bi daf lay jaaxal. Loolu hépatique la. Day dem ba yóbbu la ci phase boo xam ni soo ko gaawul faj, moo lay yóbbu ci li nga xam ni moom mooy cancer. Cancer nag ñeent yi la: cancer de cœur, cancer de foie, cancer de sein ak li nga xam ne mooy cancer de poumon. Poumon bi mooy yaram, mooy teg der bi commencé soppeeku. Cancer de foie mooy res bi. Foofu nag moom dernière phase la, bu fa yeggee docteur mënu laa faj. Cancer yi ma wax yëpp nag, bu dee cancer de sein la, suñ mbokki jigéen ñi lay dal bañ koy opérer, di wàññi benn benn ween bi wala di wàññi loo xam ne nangam, parce que rey nañu bari. Cancer nag dafa am lu koy dindi, parce que alxuraan lépp saxal na ko: ma farat naa fii kitaabin min shay'in. Yàlla nee na lépp ci alxuraan su ngeen ko gëmee. Kon nañ dellu ci alxuraan. Alxuraan préparal nañu lépp. Gis nga scientifique yi bu yàggul dafa am loo xam ne yonent bi waxoon na ko 2000 ans ou 1000 ans. Mooy dafa waxoon ni weñ bu duggatee yéen jullit ñi ci seen lekk, bës leen ko mu dugg ci biir, parce que weñ benn laaf bi tooke la, benn laaf bi maanaam dafay saafara.
Dëgg la.
Dañ cee def li muy faje, li faj li nekk ci tooke benn laaf bi, beneen laaf bi moo koy faj. Ñi ci ëpp ci tubaab yi fi weesu daan weddi wax jooju ci docteur yi. Mais bi maanaam technologie passé jàll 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 ba année 2014, am benn scientifique bu ko njëkk a maanaam génne xam ko. Allemand yi dañ ko rey parce que dañ ne loolu dëgg, kii li mu wax nangam.
Dëgg la.
Scientifique di dem di dem di dem di dem ba 2020. Bi 2020 ñëwee, Alex, may fàtte tur bi, démb rek maa ngi lire documentaire bi, Alex xaw ma nan la tudd. Bi mu xoolee moom it, moom mu ne li yonent bi wax ci téere alxuraan gisu ko ci bible, gisu ko ci tawret, gisu ko ci linjil. Léegi moom bëgg naa définir loolu lan la. Moom tamit yàlla dogal mu ut lu tolloog suukar yu bari ak ay lem, ut lu tolloog ñeenti weñ, bàyyi ko fa. Weñ yi di weñ, weñ day jur wel-wel, weñ yi bari lool, mu ut meew def ci. Mais bi mu utee meew def ci, teg benn côté bi mu njëkk a def meew, weñ dal ci, mu génn ko, defaat comme noonu ci bref mu gaaw lool. Mais bi loolu yëpp amee, mu dem mu jaral ko muy def recherche, def recherche ba am appareil bu ko mën a génne loolu. Mais année 2021 bii ñu génn la science gën a dëgëral la yonent bi waxoon dëgg la.
Dëgg la.
Parce que weñ benn laafam bi tooke la, beneen laafam bi nag dafay traité mboolem tooke boo xam ne nekk na ci yaramu weñ bi. Moo taxoon yonent bi ne bu duggee seen weñ, xamoo leen ban laaf la, buux leen ko mu dugg ci biir, parce que benn laaf bi moo ëpp doole beneen laaf bi.
Dugg naan.
Kon sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax tënk ko ci alxuraan dëgg la.
Macha Allah.
Ñu mën ci déggee na nag képp koo xam ne ak nga ci yi ma wax la ba cancer dikkal la, yàlla moo wàcceeloon xeer bii ma leen di bëgg a woon yonent yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam. Xeer bi Aadama moom la njëkk naan ci kaw suuf.
Dëgg la.
Aadama ba muy jógee àjjana di ñëw, biir buy métti la àndaale kaw suuf, parce que dañ ne ko bul lekk garab gi, mu lekk ko, te garab googu ku ko lekk da ngay saf dem cabinet, mooy dem toilette. Bi mu wàccee ci kaw suuf nag biir biy métti, parce que àjjana amut duus, àjjana dara lu salte am newu fa, daraay coono nekku fa, te dem toilette coono la. Mais yàlla bi mu wàccee Aadama ci kaw suuf nag, Aadama wàcc biir bi métti, Jibril moo nekk premier médecin am. Lan mooy premier médicament bi ko njëkk a faj? Mooy médicament bi.
Médicament bi, dëgg la.
Lii mooy ressource naturelle bu Inde.
Macha Allah.
Turquie lañ ci collaboration di ci liggéey ak ñoom, ak Corée du Sud ak Corée du Nord. Ñoom ñetti réew yooyu rek lañ ciy liggéey ak ci wàllu médecine.
Ñu ci liggéey, dëgg la.
Booy xool mbooleem feebar da koy traité, rawatina feebar yi ma lay bëgg a wax. Day traité cancer, day traité hépatique, day traité diabète, day traité néew kattan, day traité hémorroïde interne ak externe, day traité ballonnement, day traité kyste, day traité goitre luy dal jigéen ñi nga xam ne dañ koy opéré, day goitre bu yàgg day jur cancer.
Cancer. Hémorroïde ak yëpp. Waaw.
Yaa ngi dégg? Day traité li nga xam ne moom mooy yax yu métti, Yaa ngi dégg? Day traité sidit yoo xam ne du tàllalu. Day traité aussi tamit AVC, mooy benn côté bi bàyyi, benn côté bi nangu. AVC du dara lu dul cëru sidit yu bàyyi yoo xam ne fañ monté wu woon mu man di dox, deret di fa daan circuler, di fa jaar, deret di circuler tout fa.
Dëgg la. Moo day
Mooy waral ngay jékki-jékki benn côté bi di dox, benn côté, parce que benn côté bi dox, deret di mi ngi circuler moom ba tey. Parce que Yàlla ni mu liggéey doomu aadama, yaxu ni ko yaxu digg gannaaw googu fa la mbooleem sidit yi nga xam ne mooy doxal doomu aadama di dox jaar. Mbooleem sofu doomu aadama mooy sof-sof yi 368 la yu nekk ci yaram. Mbooleem fu sof mooy yax yi dugalante 368 la.
dëgg
Dem leen scientifique ngeen xool ko. Loolu nag la Yàlla xam, moo tax aadama bi mu wàccee xeer bi mu njëkk a nemmee ko ci kaw àdduna, lii njëkk a faj ci kaw àdduna mooy xeer bi. Xeer bi yéeme na yéeme goo xam ni képp ku yor cancer ñu ne la du wér. Billaahi wallaahi watallaahi dévier naa ne day wér.
dëgg la.
Képp ku yor jabat ñu ne la du wér, dévier naa ne day wér.
Day weer.
Képp koo xam ne dangaa am impuissance sexuelle du wér, dévier naa ne day wér. Alquran saxal na lu ne suñ ko gëmee rek.
Wallaahi.
Te beneen bi Yàlla nee na su ngeen mënut xamu leen, ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Waaye xanaa kii moo tabe, ki yor lu dul jeex te yéenewu ko ku dul jaamam ñi, ba pare force la na la ñaan ma ma lay may, fa la tabe yem.
Dëgg la.
Waaye nag nan la ñuy ñaanee Yàlla? Soxna Aysa, réew mi dëgër na, jafe-jafe yi bari na, kenn mënul faj jafe-jafe yi ku dul Yàlla subhanahu wa taala.
Yàlla. Bu baax. Lu suñu borom.
Waaye mënuñ koo jaare ci benn buntu bu dul buntu rasulillahi.
Wallaahi.
Képp ku dëgërle, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def dara ci bopp, ci poosam, te bu mu ko def ci xolam.
Allahumma amin. Amin.
Lu tax bu mu ko def ci xolam? Mag ñi bu ñu naan ñaan dañ naan wax alal Yàlla bu ko Yàlla saxal ci xol, waaye Yàlla na ko Yàlla saxal ci poos. Mooy waral heure boo bëggee dimbale koo tane mën koo dimbale. Ñaata nit ñoo nekk millionnaire, kër yi leen kër yi ñu dend ak duñ añ, mënuñ ci ñoom tus.
Dëgg la.
Ñu leen di gis ci musique ñu yaataa yimbe, man ci caaxaan lu bari te mënuñ ci diine ji dara. Ñooña Yàlla na leen Yàlla sot bañ man ci ñun néew gi doole yi dara.
Amin.
Sénégal am na xaalis, dañoo dimbalante wut.
Dëgg la.
Ñi man buñ dimbale woon ñi mënut, léegi ndóol gi jeex fi. Moodu moodu bu nekk bitim réew laa wax, soxla alal, li ma wax xaalis lay joxe, mais soxla alal laa wax. Alal képp ku ko soxla, yor naa fi jaaro boo xam ne bokkul ak jaaro bi. Jaaro biñ liggéeyee secret yonent Yàlla Suleymaan bi, ku ma contacté ñu wax la cuuraay yiñ soxla, dugg xalwa, waxtaan ak xudam beeg rawxaan bi, génn teg la ci yoon.
Bokkut ak bii ah.
Billaahi wallaahi watallaahi nga bokk ci ñuy compter xaalis fii ci réew mi.
Incha allah, macha allah.
Ku ñëw nga wecce ko. Alal dañ koy joxe, dañ ciy dimbale nit ñi. Waaye fi may tëjee ba fay tëjee mooy gone yi nekk bitim réew di jàpp seen waajur yi di leen yóbbu ci yoon, topp doregew bi, caaxaan doomi tubaab bi, nañ delloo si waat seen xel yi.
Muy ban?
Waajur du morom. Képp ku sa doom nar a jaaxal ci yar bi nga ko war a yar, am nañ secret bu ñu liggéey ci Fatiha ihdina siratal mustaqim, mu koy neex mu koy naqadi, bu ñoom ñu contacté ak fu doom doomoo na ànd ak ay tubaab nay dorogewu na la yóbbu ci yoon, mënoo moom ci moom dara, te yar bi nga ko bëgg a yar muy teg ko ci siratal mustaqim, boo ñu contacté danañ la dimbale te Yàlla rek tax. Ndax diina ji dañ cee war a fekk lu koy yokk ñu defar ko, waaye waruñoo fekk lu koy yàq ñu koy jima yàq.
Dëgg la.
Beneen bi ci des mooy secret bi yi ma fi wax yëpp waxuma fi prix bii laay wax prix bii 2000 rek laa koy weccee ko.
Bi ban la? Bi gisaguma ko de bi.
Xam nga lu tax 2000?
Lu tax loolu 10 000 francs?
Secret bi mbind mi at mu ne benn yoon nga am droit laal ko,
Ah, at bu nekk benn yoon.
benn yoon la nit am droit sangoo ko ci fooraayam ak lépp.
Dëgg la.
Secret Ummu Muusa la, mag ñi xam nañ bu baax li may wax. Secret Ummu Muusa moom lañ liggéey darbu ko 66 mu jàpp Allahu. Ñu ci biir 66 yi xawaatim bi ñu darbu ko 92 mu jàpp Muhammad.
Dëgg la.
Muhammad ak Yàlla fu ñu dajee ci sa jëmm ji day neex. Kon kii li tax ñu ne 2000 dañ ko def 50 bitéel laa ci liggéey. 50 bitéel laa ci liggéey.
50 bi kay.
Bitéel bu ne 2000 rek laa ko weccee ko. Cuuraay yi mu war a ànd ak parfum yi rek ëpp na loolu indi la am.
Lépp mi ngi ci biir.
Lépp defar nañ ko, da nga koy jëlee sangoo ko juróom-ñaari fan ñu wax lañ koy defee.
Macha allah.
Boo amut ñëwal ma delloo la sa alal. Bu tabaski gi neexut ñëwal ma delloo la sa alal.
Kon baax na.
Billaahi wallaahi watallaahi képp ku koy jëfandikoo te yoroo ma delloo la sa alal. Barke Cheikhu Tidiane.
Dëgg la. Lii nag biteel bi lan la?
Biteel bi lu jëm ci wàllu hémorroïde la, ballottement ndoxu siti, lépp lu nekk ci biir doomu aadama luy yàq da koy dindi complètement.
Dëgg la.
Soxna Aysa, ñun
Aha. Aha.
ñëwuñ ci ñaan Yàlla ngir soxla ci dara.
Loolu dëgg la.
Ñu ngeeg sunuy oto, ñu ngeeg sunuy soxna, ñu ngeeg sunuy kër, ñu ngeeg sunuy projet yoo xam ne lu mu gàtt gàtt employé nañ 30 personnes ci wàllu mbay, ci wàllu éleveur ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la.
Ñu ngi voyagé di dem ak ñëw. Soxla wuñ mbiru ñaan Yàlla, coono la. Dëkkee uyu téléphone bët bu set. Nit ki wax la soxlaam nga dagg xawaatim tee kurus gapparndiku, gedd sa soxna, gedd sa doom, Tee kurus jàkkaarloo sa borom ngir soxlaam faju.
Wallaay wallaay.
Kooku lu la nit weexal amul fayam.
Macha allah.
Waaye képp it ku nit weexal alalam nga nax ko tëdd di nelaw, bala ngaa dee di nga ko gis. Sëriñ su bëri soo gis seen jabari feebar nañ, wala ñoom ñu feebar, wala ñoom ñu jabet, wala amuñ fe. Billaahi wallaahi wa tallaahi, li ko waral du lenn lu dul lekk àq.
Dëgg la.
Képp ku lekk alalu jàmbur te teewoo kurus ñaanal ko Yàlla, defoo ci effort ngir Yàlla faj soxlaam si, barke yonentu Yàlla Muhammad di nga ko gis wala sa njaboot gis ko.
Bu baax sax.
Imagine toi, xool politiciens yi di lekk alalu askan bi, ñoom ñëpp dañoo feebar, ñu ci ëpp dañoo jabet, ñi ci ëpp mënuñ dara ci seen jabar yi, dañoo impuissance sexuelle ba yàqu. Lenn waralu ko lu dul àqi doomi aadama yi ñu dajale di ko lekk. Yàlla daf koy wàcce, def ko ay feebar ci ñoom ñu koy fajoo.
Loolu dëgg la.
Yàlla ku am fayda la ci doomu aadama, Yàlla moo garanti doomu aadama. Kon ñun li ma koy waxee toujours, ku sa soxla narta faju, maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla boo ñëw ci man gàcce goo xajuma ci, te damaa fas yéene heure bu ma téyee kurus rëkk rëkk buntu yi nga xam ne moom lay jàkkaarloog suma borom. Bu ma ne allahuma rek, buntu ba ne kàccet di xaar li may wax, te loolu dara waralu ko lu dul lekk lu ma lew.
Wallaay.
Waxuma ne nag ba lekk lu ma lew, parce que lañ may jox àddee xamu fu muy jógee, waaye loolu nag Yàlla moom moo ko garanti.
Dëgg la.
Waaye li nga xam ne man maa ngi koy xam, ku ma jox sa alal, lépp lu war sa digganteeg man, fas yéene naa dagg xawaatim bu ko jaree, fas yéene naa jot say garab bu ko jaree, fas yéene naa dox uti soxla bi tax nga ñëw ci man bu ko jaree. Parce que loolooy tax bu ma tëddee conscience tranquille, mu leer ma ne bu mawti ñëwoon léegi jël sama xel dana dal ci yi nga xam ne jublu naa ko suma borom.
Macha allah.
Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm.
Macha allah, des na mais lii nag feuille yi nag jo kii woo ko de.
Fàtte woon naa ko.
Waaw, fàtte woon nga ko moom.
Soxnaay sa réew mi dafa yàqu, liggéeyante bi bëri. Lii moom la ñu ooyee kursi yu kabir. Kursi yu kabir secret la ci Léona Niassène. Secret Maam Alaaji Abdoulaye Niass la. Secret bu Maam Khalifa Niass fonkoon la. Secret bu Mawlana Cheikh Ibrahim Baye Niass fonkoon la. Di ko jëfandikoo. Moom ci wàllu kaaraange lay dox. Wax naa la léegi ne la am na commerçant yu bari yu ma gis ñuy daanu, te dara waralu ko lu ñàkk kaaraange. Am na promoteur yu mag yuy daanu, te dara waralu ko lu ñàkk kaaraange. Am na mbër yu bari yoo xam ne àdduna bi yëpp xamoon nañ leen ci bayra ci lépp, ñu yàq leen ci wàllu gàllaaj.
Dëgg la.
Wax naa ko waxati ko, mbër mii di Ama Baldé, su ma ay mbokkam déggee na jël sama numéro contacté ma, ma dimbale ko te Yàlla tax.
Incha allah.
Dafa bokk ci mbër yi ma gën a neex ci mbër yi, donte mbër neexu ma ndax patriote la, ba mu méttee xeex naag ñun.
Dina ko dégg. Wallaahi.
Mbër mii di Ama Baldé dafa nekk ci jafe-jafe, su ma contacté ma dimbale ko te Yàlla rek tax, te liñ ko def xam naa ko.
Guy gi. Xam nga ko bu baax.
Billahi wal kitaabi, barka Cheikhou Tidiane, du ma wat Cheikhou Tidiane, Tidiane laa ak xan ci ndey ak ci baay.
Dëgg la.
Du ma ñaanal mbër, man du ma ñaanal mbër, aw ma jot bi, aw ma jot bi sax, mais dama am ñëwante ci moom, tëdd naa ñetti yoon ñu wan ma ko.
Dëgg la. Dëgg la. Wallaahi.
Li ko war a dimbale lu yomb la.
Dina ko dégg.
Billahi wallahi watallaahi.
Dina ko dégg, dina la woo.
Bëri na politiciens yoo xam ne dara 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 jotu leen lu dul cat bu yàgg seen yaram bi. Kursi yu kabir bii képp kuñ ko jox mu ànd ak yi mu war a ànd ak, boo ko sangooyee lépp lu nekkoon ceew ci jafe-jafe day dañ. Billahi wa Rabbul kaaba.
Macha allah.
Mais ñu ngi ñaan tabaski gii ñu jëm, yal na Yàlla def jàmm ci barke Alxuraan. Di wax ne guddi yi ma toll, soxla bu dugg sama nopp bi day faju.
Jox ñu numéro yi baa ngaa ki.
Xam nga lu tax soxnaay sax? Ndax damay ziyaare ji rasulillahi, te yonent bi moo ma waxoon ne ma boo amee 33 ans da nga jàkkaarloog man.
Aca waaw waaw. Loolu moom dëgg la.
33 ans yi Isa amoon, yonent Yàlla Isa ca laa am, te Isa mooy ruuxullah, ruux moo liy doxal li accompagner nit ki ba nga xam ne bu roccee ko ci moom rek du doxati. Ibrahima mooy xalilullahi, Muhammadu rasulillahi. Kon Muhammad moomu moo ñu wax nañu bu ngeen amee 33 ans di ngeen jàkkaarloog ñun.
Dëgg la.
Ñu fas yéene aji ji jàkkaarloog suñu borom, jàkkaarloog Yàlla subhanahu wa taala.
Macha allah.
Ku am soxla bu dul mooy Yàlla, du yàq mbokk, du tas dina lislaam. Billahi wallahi watallaahi, bu duggee suñu nopp day faju.
Macha allah.
Ndamuwuñ nag, lu tax heure bu ma waxee ne ndamuwuñ, damay bañ Yàlla jàpp ne damay ndamu bala daloon Firawna, daloon Iblis dal ma. Déedéet, sukk naa ci suuf di fàttali Yàlla, di fàttali suma bopp ne yow yaa wax ni ñaan leen ma ma may leen, ud'uuni astajib lakum.
Macha allah.
Waaye yaa wax ne su ma leen defalee xéewal santee leen ma ko. Maa ngi lay sant ci sa mat gi ñu matalee ba duñ dara, te bu la neexee jël ñu tey.
Di la gërëm.
Maa ngi lay ñaan aajo bu nar a faju Yàlla bu mu yegg ci man.
Allahumma.
Maa ngi lay ñaan aajo bu nar a faju Yàlla nga ko dugal sama nopp yi mu faju. Maa ngi lay ñaan aussi tamit président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Yàlla nga ko dëgëral, Yàlla nga ko dëgëral, Yàlla nga ko dëgëral yow Yàlla. Yàlla nga def jàmm diggante moom ak président Ousmane Sonko, ba li ci yàqkat yi def ñu koy gis nii ñun ngir diggante bi tàqali ko, Yàlla bu mu am. Ñi ciy jug di dem Inde di ci def lu ne ngir seen diggante yàqu Diomaye ak Sonko, yow Yàlla Na nga aaree woon Kaaba ga, aaree ko yonentu Yàlla Muhammad, aaree ko Abdou Mutalib, aaree ko Kaaba ga ba nga xam ne Abraham a ngi koy toje ji, Yàlla nga ko aaree diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, bu ci kenn man dara. Képp ku ciy jiim dara, Yàlla na sa say woy jur wu jigéen weeg wu góor bi tas ba boo ko tal ci barke Alxuraan.
Wax rëy na. Waaw, macha Allah, am na solo. Cheikh Tidiane Niass dof Maam Khalifa Niass, waxtu bi jeex na tàkk nag, ñu bàyyi la nga tàggatoo mook internet yi da nga joxaay numéro téléphone bi.
78 362 44 44 wala 75 644 77 77. Neexuñoo jot téléphone nag, mais ku ñu jotut, bàyyil ñu vocal, wax ñu luy sa soxla, incha Allah. Clinique bi day faj lépp, bépp feebar. Bépp feebar bu nit soxla am na fi. Bu ñu contacté danañ ko dimbale. Moo xam listixaar la, moo xam soxla la, moo xam ku soxla ay këyit la, moo xam ku bëgg nopp ku ko booleeg jëkkëram wala jabaram la, wala koo xam ne da nga koo bëgg soxna te caaxaan taxulaa jóg, nga bëgg ñu booleel leen ba ngeen xam ne da ngeen di neexoo. Dañ koy def ci clinique bi. Ku sa yaram tilim, dañ lay sang ba nga am. Ku mënta am dara, dañ lay dimbale ba nga mën a am. Di wax ni képp koo xam ni Yàlla nar na laa dimbale, Yàlla nga taal Dakar People ba jàkkaarloog ñun, yaa rabbi. Di wax ne site yëpp suñu site la, waaye bii moom suñu site préféré la. Na ci ñëpp abonné toujours, di ñu xaar ci ay révélation yoo xam ne yuñ dencoon la. Ndax damay wax ne man Macky Sall moo ma tere woon a génn xam-xam dëgg-dëgg, parce que nag jamono bi damaa toll ci war a exploiter xam-xam bi Yàlla def ci ñun ngir askanu Sénégal jëriñoo ci ak ñi nga xam ne xamuñu woon kan mooy sëñ Cheikh dëgg-dëgg. Am na ñu bëri sax jàpp nañ ne mbiru ñaan dañ ko bàyyi, focus ci politique bi, te ñun mbiru ñaan duñ ko bàyyi, ndax ci lañ judd, yaru ci, màgg ci, moom lañ xam, moom lañ war a pratiquer ngir dimbale ci jaam ñi. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni soxna Aysa, ñu ngi lay sant di la gërëm ci déplacement bi yow tamit. Wama zalika la bi aziz. Beneen bi ci des it mooy nañ ko daan defee chaque année bu tabaski jotee, ñu génn suñ alal dimbale néew gi doole yi, donte danañ dem Màkka it, danañ ko def ren incha Allah. Ñu ngi ciy tàllal loxo mbooleem koo xam ne bëgg ngaa defal Yàlla te xama bunt boo koy aw, parce que am na ñu néew doole ñoo xam ne mënuñoo maanaam participer ci tabaski ndax néew doole, te am nañ njaboot, war nañ leen a dimbale, ndax jullit jullitay mbokkam. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.